Sénégal dafa bëri ay yëfi dof. Sénégal dafa bëri ay yëfi dof. Sénégal maanaam daf yëfi dof mooy tax nit ñi bëgg la, sopp la, di la may xaalis. Mu nekk ay kàddu yu Baye Mass, waykat bi nag ma ngay jot ay menaces gannaaw son bi nga xam ne génne na ko, di wax ka ne nag Sénégal dafa bëri ay yëfi dof. Maanaam nag muy wax ka ne nag Sénégal dañuy tabax ay stade yu rafet te ndongo daara yaa ngi si mbedd yi di yalwaan. Wax ka ne Sénégal ngay gis avion yu rafet ñu koy teg, maanaam te dëkku àll yi nag ñu ngi xiif ak mar, amuñu courant. Mu nekk kàddu yu Baye Mass boobee ba léegi nag dafa jot ay menaces moomu Baye Mass mi muy wax kane nag sax li nga xam ne moo di ay kontam lu si mel ni TikTok, réseaux sociaux yi moom dañ koy piraté. Maison production bi nga xam ne nag ñoo ko yore moom mi di Baye Mass, ñu ngi tuumaal ka ne nag maison production bu njëkk bi nga xam ne fa la doon liggéeyee, manager am bu njëkk, ñu ngi leen di jiiñ mbile mbir, di wax ka ne nag ñoom ñoo def lu ni mel. Nekk mbir mu doy waar, nekk nag actualité moo tax ñu leen koy toppal.